نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ولا نكفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا وقرة أعيننا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، yéen mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man seen mbokkum jullit Abdul Aziz Mouhamadunil Haadi Touré fii ci Fass. Ma bëgg waxtaan ak yéen tuuti rek, nu bokk waxtaane lu jëm ci sunu diina, fàttalente. Tey nu waxtaane lu jëm ci jotaay bi nga xam ne moom la ab jaam di toog ci kanamu boroomam di wax ak moom. Jotaay boobu mooy jotaay bi gën a am solo ci dunduk doomu aadama, ci li muy def ci kaw suuf. Bépp jotaay bu nit di def ci kaw suuf, dafa toog di lekk moom ak ay mbokkam, wala dafa feebar di faju ci kanamu doktoor bi, wala jotaayub jàng ak jàngale la, ak lu mu mën a jàng ak lu mu mën a jàngale, wala jotaayub waxtaane tër wala tiri nu ñuy doxale kër gi wala penc mi wala réew mi wala àdduna bi, jotaayub liggéey pour am alal, jotaay bu mu mën a doon ci àdduna, jotaay yépp yépp yépp, bi nga toog ak sa baay, bi nga toog ak sa soxna, bi nga toog ak sa doom, sa xarit, sa soppe, sa noon, jotaay yépp bi ci gën a am solo mooy bi nga toog ci sa kanamu boroom di wax ak moom. Jamono yi ngay julli wala ngay jàng alquran wala ngay zikr, jotaay boobu moom la, da ngay wax ak sa boroom Yàlla. Yenn saa itam ci biir jotaay bi sa boroom day wax ak yow, ndax boo dee jàng alquran su boobaa sa boroom mi ngi wax ak yow ci ay mbir yu bari nag. Yow waroon na fexe ba xam lii Yàlla day wax ak yow ci jotaay bi lan la, waaye yow it yaa ngi wax ak moom ci ay mbir yu bari boo sàgganee, te war ngaa fexe ba xam lii ngay wax ak moom lan la. Ndax sax bu ci ay dige nekkee, nga xam ne waral nga sa bopp ay mbir yoo xam ne danga koo war a def. Yenn saa itam jotaay bi day doon jotaay boo xam ne dangay wax sa borom di la tontu. Am na ci jotaay yoo xam ne dangay wax sa borom di la tontu, ni ki boo dee jàng suuratul Fatiha, boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, am na loo wax, waaye am na lu la Yàlla tontu, doonte lee doo ko mën a dégg, ndax mënoo dégg kàddug Yàlla fii ci àdduna. Boo ne arrahmaani rahim, am na loo wax Yàlla, waaye it am na lu la Yàlla tontu ba Fatiha àgg. Jotaay boobu nag boo ci nekkee, li gën a baax, li war mooy sa lépp nga jëmale ko ci jotaay bi, mu bañ a xaajaloo sa làmmiñ ak sa jëmm ci boppam, sa yaramaana, say làmmiñ ak say xalaat, lépp na jëm ci jotaay bi, ndax jotaay boobu mooy bi gën a am solo ci jotaay. Jotaay boobu mën nga faa jóge say bàkkaar lépp far. Yàlla na Yàlla may jotaay bu toogo suñu borom suñu bàkkaar lépp far ba nañoo jóg. Mën nga faa jóge jëlee ci ak war a dem ci aljanna, te fekk mën naa am lu jiitu jotaay ba yow ci waa safara nga bokkoon. Yàlla na Yàlla jéggal te baal nu suñuy bàkkaar te bool nu ci waa aljanna. Mbokki jullit yi, ñun dañoo defee ne qadiya bi gën a am solo ci kaw suuf mooy nun amee alal mu ngoog, wala nun ko moytoo ñàkke, wala nunu yokkoo alal. Déedéet, du qadiya boobu mooy bi gën a am solo. Qadiya bi gën a am solo mooy lu lay tax a mucc ci safara ëllëg, lu lay tax a dem aljanna ëllëg. Kon nag jotaay boobu ginnaaw mën nga cee jëlee loolu, loolu moom bokk ci tax jotaay bi nekk jotaay bi gën a am solo. Jotaay bi yow jaam bi yaa ko toog, kan nga toogal? Sa boroom. Sa boroom Yàlla nga toogal, muy sa sang, di sa buur, yor sa lépp, moom dong di def ak di dindi ci say mbir, moom dong. Amul kenn ku la mën a jëriñ ku dul moom, amul kenn ku la mën a wàññi ku dul moom. Du jabar, du doom, du baay, du sëriñ, du njiital àdduna, du njiital diine. Kenn kenn ku yor lori njëriñ, lori kenn wala lori njëriñam, wala mu yor njëriñam, Ku dul Yàlla menn moom moo yor lor yépp ak njëriñ yépp, saytu ko ci loxoom di ko doxal na mu ko neexe. Kenn ku mën a jëriñ kenn dara wala nga wan a wàññi kenn dara ku dul Yàlla amul. Loolu sa borom Yàlla moo nu ko jàngal ci alquran, muy ay aay yoo xam ne jaar nañ ci ay yooni yooni yoon depuis ay ati at, firi koy yooni yooni yoon. Su ko defee kon jotaay boobu ginnaaw noonu la amee solo, buñ ko toogee dañ ko war a bàyyi xel bu baax, jox ko gëdd gi mu am, jëmale ci sunu jëmm, jëmale ci sunu jëmm. Su fekkee ne bi noo ngi jublu penku, kon noo ngi jëmale sunu jëmm. Bu fekkee ne bi jotaay bu laa jublu penku la, ni ki julli wala yu mel noonu. Jëmale ci sunu làmmiñ li ñuy wax, ñu wax ko wax bu sell, te buñ ko dee wax ci làmmiñu arab bu Yàlla tànnit, nu fexe ba li ñuy wax nu di ko xam te di mu ngoog. Jëmale ci itam sunu xel ak sunu xol, sunu xel ak sunu xol. Bu làmmiñ wi waxee li mu wax am na lu muy tekki, am na sens. Wax jooju muy tekki xel mi moo koy rabat, moo ciy xalaat. Bu ko defee rek la cay bàyyi ko ci ay melokaani sa borom Yàlla wala ak màggam, moom la xol bi di taatan di ca jëlee ay yëg-yëg. Yëg-yëg yooyee day sotti ko nekk ay leer, sotti ko ci ruug yi, sotti ko ci xol bi, sotti ko ci yaram bi. Loolu mooy importance jotaay bi. Su ko defee nag jotaay boobu boo ko toogee, moo xam da ngay julli, moo xam da ngay jàng alquran, moo xam da ngay zikr, seytaane day daal di ñëw. Seytaane moom li mu bëgg moo jotaay boobu nga toog ko ba jóg te doo fa jëriñu, nga toog di rebatu rek di wax. Làmmiñ waa ngi wax, waaye xam leen ne wax dëgg-dëgg nekkul ci làmmiñ, wax ci xol la nekk. Moo tax shaa'ir ba wax ne inna alkalaama la fi lfuaadi wa innama jucila allisaanu ala alfuaadi dalila. Nee na wax ci xol la ne, làmmiñ nag moom day doon luy tegtale li ci xol bi rek. Moo tax xol bi moom mooy wax, làmmiñ wi di ko interpréter, di ko jibal nu di ko dégg. Moo tax xol bi buy wax ak Yàlla, seytaane day daal di ñëw. Seytaane day fexe ba wax ji jóge ci xol bi, xol bi di wax leneen. Làmmiñ wi moom mën naa nekk di wax ak Yàlla. Masalan mën ngaa nekk di jàng alquran, yaa ngi julli, yaa ngi jàng fatiha, wala yaa ngi taaya, wala yaa ngi wax, yaa ngi sabbal ci sujood mbaa ci rukkoo, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la. Mu nga lay làmmiñ wi wax, xol bi da ko war a ànd ak moom di ko wax, di ko teewlu baax a baax, di teewlu màggu sa borom Yàlla gi. Seytaane nag moom day def tuñ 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 mel ni xaj, ab xaj buy tuñ tuñ, wala sax misaale ko janaxi dàmba. Dàmba boo ci dugalee janax noonu muy def tuñ tuñ fu ne mu dugg fa, dañ fa bopp bi ndax bëgg a génn. Noonu la seytaane di def ci sa xol bi, ndax bëgg cee jële wax ku xol bi wax ak Yàlla, bëgg fexe ba làmmiñ wi moom bu munte ñàkk a wax ak Yàlla, làmmiñ wi kese wax ak Yàlla te xol bi moom bañ a wax ak moom. Te ginnaaw xol mooy wax, làmmiñ du wax, làmmiñ day interpréter rek, day jottali rek. Kon seytaane bu fexee ba làmmiñ wi rek ka wax waaye xol bi waxul, xam nga ne kon wax amut, waxoo sa borom. Mën ngaa toog di kàbbar di julli, di ko sujjóot, di toog ak a taxaw ba ne asalaamaaleykum te waxoo ak Yàlla benn yoon. Yàlla itam lim lay wax teewlu woo ci dara benn yoon. Julli nga baagal teewlu woo Yàlla benn yoon. Loolu xam nga ne dara jëru ko, te mi ngi dal ay jullit. Wala julli gi bu fekkee ne bi dafa diire 10 minute masalan, mën naa am li nga ci wax ak Yàlla, li xol bi wax ak Yàlla ci biir julli gi, soo ko dajalee ci taxawaay yépp ak ci rukkoo yeeg sujjóot yeeg toogaay yi, boo ko dajalee bu julli gi doon 10 minute la, mën naa am li ci xol bi wax ak Yàlla 3 minute la. 7 minute yi ana xol ba, ana xel ma? Xel ma ak xol ba seytaane moo ñëw fëkk leen. Seytaane day bàyyi ba nga kàbbar di julli, mu ñëw di la fàttali ay mbir, ay qadaaya, qadaaya yu ñàkk fayda, yu ñàkk fayda sax. Day bàyyi ba nga kàbbar, mu ñëw naa la sa perte ba nga perte, sa commerce ba nga doon def, sa gañe ba nga gañe, di la fàttali xuloo ba nga doon xuloo ak sa jabar, di la fàttali waxtaan wu neex ba nga doon waxtaan sa xarit, di la fàttali aw ñam wu neex woo doon lekk, di la fàttali say problème ya nga am ca mu ngoog tribunal ba wala ca politique ba wala ca fa ngay bayee wala fa ngay sàmme. Yooyu yëpp di yëfu àdduna yoo xam ne amul benn importance, amul benn importance. Jëpp jëf joo xam ne doomu aadama ngi koy jëf ci kaw suuf te du toog ak Yàlla jaamu ko, jëf joojee dafa am ñaari aspect: aspect àdduna ak bu àllaaxira. Aspect àdduna bi moom amul benn valeur. Yépp jëf joo def, aspect àdduna la am ak aspect àllaaxira. Aspect àllaaxira ba, problème mu texe ba faw wala texe di ba faw lay doon.
Kooku moom am na importance bu baax a baax. Waaye aspect àdduna bi moom munoo fexe ba mu am benn valeur, te dinaa ci joxe léegi ay amsila. Defal misaal rek ci bi nga toogee sa borom di jàng alquran wala ngay zikr wala ngay wax ak moom ci bi ngay julli, sa xol nag war a teewlu li ngay wax, sa baal yi ak njàng mi, làmmiñ wi di ko wax, xol bi di ko teewlu. Seytaane nag bàyyi ba nga nekk foofee mu ñëw di la fàttali ceeb bu neex bi nga doon añee démb. Ceeb bu neex bi nga añee démb, loolu ban importance la am? Ban njëriñ la ceeb bu neex bi nga añee démb am? Danga ma naan ceeb ba kat neex gu mu neex, neexoon na sama boole jamono yi ma koy lekk, waaye léegi paase na, lekk nga ko pare, lu mu jëriñ? Waaw, léegi danga ma naan man jële naa ca doole, jële naa ca kattan, waaw, ndaxte dem na sama yaram wi soppi na ko, soppi ko na dara ak yàpp. Bismillah, kattan googu ak doole jooju moom loo koy doyee? Toog ci kanam boroom di xalaat seytaan, di seytaan dara xalaat loo ab ceeb, loolu moo njëriñal kattan gi doole ji, loolu ban importance la am? Na fekk da ngay xalaat ci biir julli gi, Iblis da lay xalaat loo ay mbir yu ëpp solo yooyu ci li nga jàpp ci mbiri àdduna. Kan jël ay amsila ci ñi génn àdduna sax, ndax ñun ñi génnagul àdduna ñu bàyyi ci xel. Damay jël misaal mu yàgg. Xoolal xew-xew yi xewoon diggante Léopold Sédar Senghor, ancien président de la République bu Sénégal, ak Cheikh Anta Diop. Ñoom ñaar ñooñee dañoo mos a xuloo ci wàllu politique ay at yu yàgg. Xam ngeen ni Senghor nekk président au Sénégal, Cheikh Anta Diop formé parti, mu nga parti ba amoon naw tur. Senghor sikkal parti ba, sikkal tur, loolu maa ngi ko doon jàng ci net bi wëkk démb bu yàggul. Da nga ko war a soppi, mu dem soppi tur wa, andeeti ko, mu ne ko parti bi moom doctrine am dafa war a jaar ci benn ci ñetti doctrine yu ñu xam. Dafa war a nekk libéralisme wala capitalisme, déedéet, capitalisme mooy libéralisme, dafa war a jaar ci capitalisme wala socialisme wala communisme, te du ci benn. Mu nga maanaam Senghor da ko doon galgal rek. Xam nga ne ñi ngi ñuy politique ak ñi leen di opposé dañuy galgalante, dañuy bal na ñuy bëre, ku ci man sa morom daanu daane. Te wallahi alazim, ku ci daane ba jëlum réew te jaarale woo ko ci buur bi sàkk réew mi, buur bi nga xam ne mooy wàcce am ndox ci nawet, di saxalum ñax, di saxal gàncax, di ñoral am ñax ak gàncax, di joxe aw yàpp ak soow, di dundal nit ñi. Buur bi nga xam ne mbooleem garab yi ci àdduna bi moo leen sàkk, garab yi sax laa wax di meññ moo leen sàkk. Buur bi nga xam ne bi mboolem lii pétrole ci biir Sénégal ak Arabie Saoudite, Golfe baak lépp moo ko fa denc, te moo ne xewloo leen ko, waaye maa ngi leen di régler. Buur boo bii day, boo xamee ni bii dangaa yorum réew te bàyyi woo ko xel, bis boo taxawee fi kanamam da nga xam ne ndekete yow ab jaam rek nga, as njaam, as njaam. Boo doonee boroom sëriñ wala ab sëriñ, boroomi mbooloo, wala ngay boroom xam-xam, wala ngay boroom alal, wala ngay boroom daraja, bis boo taxawee fi kanamu Yàlla te la la Yàlla dénkoon ci mbooloo wala ci xam-xam mbaa ci daraja jaarale woo ko fa Yàlla bëgg, xalset nga xam ne ndekete yow mi as njaam nga woon, soo xam ne des la moom, te des lay diri, des lay wat, te des lay atte, te ka lay wat atte mooy borom asamaan su moom mi la moom. Waaye nan jël fi ci problème mu Cheikh Anta Diop ak Léopold Sédar Senghor. Cheikh Anta def na li man lépp pour gagner Senghor, ndax jot ci Sénégal diriger ko, loolu la bëggoon ci ni mu gis ci partem boobee RND la xaw ma, ak ñam ko àndaloon. Lim man lépp def na ko ba faatu wuy ci boroomam. Senghor lim man lépp def na ko pour téye ci parti bi, parti PS, ga téye réew mi, jiite ko. Réussir na ko itam, réussir na ko ba 1980 nangam, lu ma jàpp dara bi dapt, ci la ko joxe premier ministre Abdou Diouf. Waaye tey jii ana Senghor? Tey jii ana Cheikh Anta? Ñu ngi ci biir bàmmeel, ñu ngi ci biir bàmmeel. Léegi xadaaya yooyu nga xam ne xadaaya yu àdduna yi gën a kawe la bokk, ndax mooy jiite état, bu fekkee am na importance, ana importance léegi pour ñoom? Pour ñoom ba ñu deewee ñu sang leen, sang def leen ci biir bàmmeel, ci saasi malaaka daal nay ñëw, ñaari malaaka mu ko rek Nakiir, tàmbali di rek leen teg ñoom, di leen def ci kaw suuf ci àdduna. Kon kay lii leen def ci àdduna, li ci am aspect àllaaxira am na danger, am na njëriñ lool ndax day tax a dem aljanna, wala lor lool ndax day tax a dem safara. Waaye nag li ciy côté àdduna moom, ana njëriñ ba, ana njëriñ ba? Ndaxte ñoom dem nañu, nañ yor ne fekk yor nañ Sénégal 100 at door a dem. Waaw, léegi Léopold Sédar Senghor moom mu jiite ba Sénégal 100 at door a faatu, faatu na, dugg na ci biir bàmmeelam. Waaw, 100 minutes yi mu fiy jëkk a am rek dana ko fàttaloo 100 at yi mu jiite woon Sénégal. Dana nekk ci xéewal goo xam ne gi, dana nekk ci xéewal goo xam ne gi, wala mu nekk ci fitna ak musiba moo xam ne mi. Bu dee xéewal la, ku ko ne woon ndax mos ngaa sonn benn yoon ci kaw suuf ci Sénégal, dana ne déedéet, musuma sonn. Bu dee fitna la, benn minute ba kese bu passé bi ñu ko ne ndax mos ngaa mos lu neex ci Sénégal, ndax mos ngaa dugg palais, ndax mos nga faa lekk lu neex, ndax dana ne déedéet, man ba ma juddoo ba léegi mosuma mos lu neex ci minute bu njëkk bi ci bàmmeel. Te xamuñu ñaataat lay am ci bàmmeel loolu dem laaxira. Kon ana ban importance la am nga fexe fexe ba jiite Sénégal lu ma 100 at, ah, gagné Cheikh Anta Diop masalan, gagné say adversaire politique, yor réew mi di ko jaarale ci ni nga jàng, ni nga gis ak ni nga xalaate, yor ko diir bu yàgg yàgg, yor ko 100 at, nga dee dugg sa bàmmeel, ah, li nga doon def lépp teer ci say loxo ci minute bu njëkk ba, nekk xéewal gu tàmbali te duutu bàyyi depuis minute bu njëkk ba, wala fitna ju tàmbali te duutu bàyyi yépp depuis minute bu njëkk ba. Tele ma wéy na, wéy na. Tournée yi Senghor daan def ci biir Sénégal, di seeti sëriñ si, di seeti baykat yi, tournée yi daan def di dem Europe ka ñëw, di dem France ka ñëw, politique bi mu daan def di doxal réew mi ak ñam ko seqaloon, loolu lépp jeex na, wéy na, jeex na, duutu dellu si te amatul benn maanaa, amatul benn importance ci jamono yi nu toll. Loolu moo tax dama ko bëgg joxe misaal nag ci bi nga toogee sa kanam borom di julli, bu la Yàlla andiloon, bu fekkee yaa ngi julli di wax ak sa borom Yàlla, Yàlla di wax ak yow ci julli gi, yow tam ngay wax ak moom. Seytaane ñëw nag tàmbali di tuñ tuñ, bu la andilee xadiya bu toll ne xadiya Senghor ak Cheikh Anta Diop sax, muy nuru lu rëy sax, ndax lim dem ba àgg ci jiite état sax, xamal ne mi ngi lay bëgg a nax, mi ngi lay bëgg a jële ci wax ak sa borom Yàlla ci lu lay tax a dem aljanna ba faaw, wala nga dem safara, yenn yaa musul safara, te jëlewu la ci dara lu ñàkk fayda, lu ñuy wax politique, loo xam ne lii ña ko doon def dee nañu bu yàgg, te yow it da ngay dee. Kon boog àdduna si lenn lu am importance dafay nekkut ci dëgg-dëgg, lenn lu am benn importance. Moo tax suñu borom Yàlla ci alquran dafay wax innama hadihi alxayatu dunia laibun wa lahu. Mu ngo nee na àdduna am po rek la, àdduna am po rek la, jëkkante bi, gëppante bi, kër yi, wate yi, soxna yi, doom yi, am po rek la. Te itam diir bu gàtt lay am, lépp daal di nekk pënd. Inna jaalna ma ala al ardi zinatan laha. Sama borom Yàlla nee na mboolem dina ci kaw suuf, ci ay taax, ci ay oto, ci ay nag, ci ay jur, ci ay nit, noo ko def zinatan laha, muy ab taar boo xam ne day taaral àdduna. Li nabluwakum, waaye dama ko def pour nattu leen yéen nit ñi, seetu leen ba xam ayyukum ahsanu amala, kan ci yéen mooy gën a rafet li jëf ji mu jëf. Am na ci nun ñu jëf ay jëf yu rafet, te mooy ña jëf la Yàlla bëgg, ca na ko Yàlla bëgg, ca na ko Sayyidina Muhammad jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Ku def lu dul loolu, la nga def du jëf ju baax, du jëf ju rafet. Bu dee jëf la joo xam ne ji dafa nekkul ci biir islam, du la jëriñ dara, da lay andil musiba. Bu dee ci biir islam na nekk te jaarle woo ko fa Sayyidina Muhammad jaaroon ak la mu bëggoon, ah, itam boo sàgganee la pertement dong nga ci jële. Bu ko defee kon àdduna ci boppam day am po. Sama borom Yàlla lam ci teg mooy lan? Wa inna la jaa'iluuna ma alayha saidan juruza. Mboolem dina ci kaw suuf lépp dinaa ko def maasale ko mu nekk benn pàkk, benn pàkk, benn pàkk. Sama borom Yàlla nee na Ndakaaru immeuble yu guddi yi fi ne, immeuble yu bari yu guddi yi fi ne, jàll boole ci France, Paris ak immeuble yu guddi ya fa ne, demal ba ca gratte-ciel ya nekk ci Amérique ak feneen ak feneen. Mboolem li ne ci kaw suuf ci ay immeuble lépp danaa ko mabb maasale ko, wata yi ma mabb ko soppi ko suuf, kër yi, nit ñi ñëpp, lépp laay def benn saïd, benn pàkk boo xam ne boo fa taxawee dara du yëngu. Coow lii, coowal Ndakaar lii ngeen dégg, fu ne wata di fa riir, waaw, fu ne ab usine di fa riir, fu ne ab Jakarta di fa riir, ak coow la ca Paris, la ca Amérique, la ca dëkk bu la soob ci àdduna bi rek, dëkk yi nga xam dañoo bari ay coow. Coow yaag jëmm yaag taax yaag garab yaag lépp, sama borom Yàlla dina xëy benn bis maasale lépp mu nekk suuf. Wa inna la jaa'iluuna ma alayha saidan juruza. Mu ngoog. Kon boog loolu dafa amul solo, dafa yàggul, dafa yàggul. Te yow loo fa yàgg-yàgg mënoo fee passé 100 at.
100 at yooyu 2 heures 24 minutes la am valeur am ba kanam sama borom Yàlla ci ay atam ak ay jamonoom. Bu ko defee 2 heures 24 minutes yooyu nag nga war cee toog sa borom Yàlla, yor ci ab nattu. Yow kay da nga war a xam ne 2 waxtu ak 24 minutes yoo xam ne da nga cee war a jëf lu la yóbbu aljanna wala lu la yóbbu safara, da nga cee war a xamee ne yow da ngaa ne ci kaso, ci prison nga nekk, prison spéciale. Prison bi mooy da ngaa ne ci àdduna soo xam ne si il faut nga lekk, il faut nga naan, il faut nga sol, il faut nga am foo dëkku, te loolu da nga koy liggéeyi. Te wallahi boo ko fexee ba am ko te amewoo ko ne la Yàlla waxe, da nga mos a xam ne Yàlla buur la. Lijjanti nga ba am ay millions wala ay milliards, benn dërëm bu ci ne, benn fiftin bu ci ne, da nga taxaw fi kanam Yàlla, da nga régler compte ñaar, rendre compte ñaar, noo def ba mu dugg ci sa moomeel ak noo def ba mu génn sa moomeel. Te maye naa ko du la ci jële, dama ko commerce du la ci jële, dama ko commerce. Ñu ne la waa commerce day am na ay bunt yu koy jàngale ci Buxaari, ci Muslim, ci ay aaya Alquran, ci téere fiq yi. Ndax yow doon nga sàmmonteeg bunti commerce yooyee? Dama koo maye, foo ko maye? Ca làmb ja nga ko maye, am danga ko jox miskin mu xiif, koo ko jox, noo ko def? Yow mi yor ay millions wala ay milliards, xamal ne bisu rendre compte nga ñëw, fekk nga taxaw fi kanamu sa borom, benn fifteen bu ci ne, benn franc bu ci ne, franc par franc, audit dëgg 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 yawmal qiyaam la. Ndaxte benn dërëm bu ci ne, benn fifteen bu ci ne, da nga wax noo def ba mu dugg ci sa moomeel, noo def ba mu dugg ci sa moomeel. Da nga koo donn, da nga koo sàcc, da nga koo liggéey, fonctionnaire nga woon, commerçant nga woon, industriel nga woon, noo def ba dërëm bi dugg sa loxo? Loolu doyul de, noo def ba mu génn sa loxo? Ndax da nga ko may ndaw sooy doxaan, ndax da nga ko mayee ca làmb ji di puukarewu, ndax da nga koo dundale sa jabar, ndax da nga koo dundale sa doom wala sa waajur, ndax da nga ko jox miskin mu néew doole, noo ko def? Mbokki jullit yi, lii lépp moom la àdduna ëmb. Moo tax àdduna ab kaso la ci nun. Il faut nu wut fi loolu ba mën a dund, waaye loolu ndekete taxu nu fay ñëw. Li nu fi tax a ñëw mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, luy jaamu Yàlla, Yàlla moo koy définir. Luñ lan ak lan la ci ay jëf, Yàllaa koy définir. Jëf bu ci nekk nun koy defee, Yàllaa koy définir. Définir na définition yooyu yëpp, Seydina Muhammad jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag boo nekkee ci kanamu sa borom, toog ak moom di julli, di jàng alquran, di zikr, su boobaa xol bi moo war a wax ak Yàlla. Seytaane day ñëw di indi ci xel mi xew-xewi àdduna yooyu pour gàllankoor xol bi ba du taataan di jóge ci sa borom Yàlla, téye xel mi ba du xalaat ci Yàlla. Làmmiñ moom mënu koo téye, waaye mu bàyyi làmmiñ muy rebetu rek, xel mi moom ne ci àdduna, xol bi itam daal di ne ci àdduna. Bu ko defee nga daal di perte jotaay ba. Perte boobu rek moom lay dawale sama bopp, di leen ko dawale. Yal nañu ko Yàlla dawaleel boppam. Yàlla mi may njub, yal nañu ko may. Yal nañu Yàlla may buñ toogatee fu suñu kanamu boroom, nu mën a wax ak moom ci suñu làmmiñ, wax ak moom ci suñu xel, wax ak moom ci suñu xol. Te bu seytaane ñëwee, seytaane dàq, Yàlla dàq lu seytaane mu dem. Ah, il faut noo koy sabablu nag, ndaxte jihaad la, jihaad la sa digganteeg seytaane nga dàq ko. Seytaane mooy alwaswaas alxannaas. Alwaswaas mooy kii jee sotti ay xalaat ci xolu doomu aadama. Alxannaas mooy ki nga xam ne kii day ñëw ak di dem, boo ko dàqee mu dem daal di ñëwaat, boo ko dàqee mu dem daal di ñëwaat. Alladi yuwaswisu fi suduri nnaas. Seytaane moom mi Yàlla na ko Yàlla dàqal ba bu nu toogateeg suñu boroom, suñu làmmiñ di wax ak moom, suñu xol ak suñu xel di wax ak Yàlla. Dinañu xam ne xol bi mooy wax, moo xel mi, làmmiñ ñu day interpréter rek. Yal na Yàlla dimbali ci loolu ba nga xam ne bii du toog mukk ak suñu borom Yàlla di wax ak moom te fekk làmmiñ way wax ak Yàlla, waaye xel moom mi ngi wax ak àdduna, xol baa ngi wax ak àdduna. Loolu pertement bu mag la. Mbokki jullit yi, loolu rek laa bëggoon ñu waxtaane ko. Ku dem lee wax ji gudd na ci yow, ku dem lee sax saful xorom, ku dem lee lu ñàkk fayda la ci yow, waaye rek luy fàttali ne nit ki bu toog ak Yàlla daa war a wax Yàlla ci làmmiñam ak cim xelam ak ci xolam. Loolu da nga laa ci jublu. Ku mu itteel alhamdulillah, ku mu itteelu alhamdulillah. Soo defee nag, lan moo la mën a dimbali ci boo toogatee sa kanam borom Yàlla, soxal bii dund ba nga mën a wax ak Yàlla? Lu jafe la, lu jafe la. Waaye suñu borom Yàlla wax na ne walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla nee na Yàlla moomum tur yu rafet yi, dee leen ko ci ñaan. Lu waaye bëgg na ko ñaan Yàlla. Da nga bëgg boo toog ak Yàlla di wax ak moom saw làmmiñ, sam xel ne ca la ngay wax, sab xol tam di wax ak Yàlla. Loolu boo ko bëggee, ñaan ko Yàlla, ñaan ko Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may, Yàlla na ko Yàlla may nag ci enregistrement bi kese taxut may wax ñaan ko Yàlla. Su jootal Toogal ak sa borom, ñaan ko ko ci sa làmmiñ ak sam xel ak sa xol te teewlu bu baax, ñaan ko ko. Loolu mooy li gën a am solo, moo gën ay milliards, moo gën lépp. Ñaan ko ko, Yàlla na ko Yàlla may. Ginnaaw nag danga koy ñaan Yàlla, te Yàlla nee na turam yi sell yi moo leen moom, dee leen ko ci ñaan. Loolu moo tax am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne ñoom dañuy jël yenn tur yi di ci woo sa borom Yàlla di ko ci ñaan loolu. Masalan tur yi ñuy wax alxayyul qayyum. Alxayyul qayyum, borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci luy dundal ab xol, luy dimbali ak ruu, nee nañu alxayyul qayyum bokk na ci tur Yàlla yi nga xam ne boo ko aw làmmiñ dee répété te di ko teewlu dana dundal xol. Ah, yal na Yàlla dundal na suñuy xol. Yaa xayyu yaa qayyum, waaw, yaa xayyu yaa qayyum. Ndax da ngay yem foofu am da nga ciy dolli dara? Yaa xayyu yaa qayyum de ci turi Yàlla yi la bokk. Yàlla de nee na walillahi al asmaau alxusna fad'uuhu biha. Yàlla moom tur yu rafet yi, woo leen ko ci. Yaa xayyu yaa qayyum de ci turi Yàlla yi la bokk. Mu ngoog, yaa xayyu mooy yow aji dund ji nga xam ne doo dee mukk, yow aji dund ji nga xam ne lu dund yaa ko dundal. Alqayyumu yaay ki taxawee mbir yi yépp, yaay ki nga xam ne kii bu jant fenkee te so yowa, bu biddiw feqee te suux yowa, bu weer teroo te dee yowa, yow yaay ki nga xam ne yow wàcceb taw. Alqayyumu yaay taxawee àdduna bi ba noor ak nawet am, ndox am, lekk am. Alxayyul qayyum yaay taxawee nit ki ba mu mën a noyyi, yaay yëngal lépp lu yëngu yowa, lu dal yaa ko yëngalul. Yaa xayyu, yow mii aji dund te sag dund tàmbalewul fenn te du yem fenn, doo dee mukk, te itam lu dund yaa ko dundal. Moom mooy alxay. Alxay mooy ki nga xam ne kii moom lay dund te lu dund moo ko dundal, te ak dundam nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Alqayyumu mooy ki yor mbir yi yëpp, taxawe mbir yi yëpp, di doxal mbir yi yëpp, lu am lu ay moo ko ayal mu door a mën a ay. Yaa xayu yaa qayyum, boo demee ci yenn boroom xam-xam yi danañ ci dolli seeni ñaan, ñaan goo xam ne gi sax am na ci lu jóge ci sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne sayyidul wujud dafa mos a jóge ca jàkka ji ak suba, ànd ak kenn ci saxaaba yi. Kooku da koo dab, mu ne ko na dem seeti Fatima. Ñu demee ñu fekk Fatima di tëdd suba teel. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: Fatima, looy tëdd heure bii suba, looy tëdd waxtu wi? Mu ne ko: papa, damaa fanaane ne feebar. Mu ne ko: xanaa ñaan ga ma la jàngaloon ñaanoo ko? Ñaan ga ma la jàngaloon xanaa mënoo ko ñaan? Xanaa mënoo wax ñaan nga? Mu ngoog, xanaa mënoo ko saxal suba ak ngoon? Yii riwaaya dañu da ko dama koo fàtte, waaye rek fàttali na ko yii riwaaya àgguñ ci loolu, waaye rek yonent bi soññi na ko sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan nga. Ci ñaan nga mooy yaa xayu yaa qayyum. Ngoog, yaa xayu yaa qayyumu laa ilaha illa ant bi rahmatika astagiidu aslix li shani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Yaa xayu, yow mii aji dund judul dee mukk, te itam lu dund yaa ko dundal. Yaa qayyumu, yow mi nga xam ne yaa taxawe mbir yi yépp, laa ilaha illa anta, amul kenn kuy Yàlla ku dul yow, amul kenn kuy buur ku dul yow, amul kenn ku yor def ak dindi ku dul yow, amul kenn ku yor la rek njëriñ ku dul yow, amul kenn kuy wërsëgal di xañe ku dul yow, kuy joxe di xañe ku dul yow, amul kenn kuy dundal di rey ku dul yow, amul kenn kuy Yàlla ku dul yow. Laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxiisu, maa ngi wut ak wall ci sa yërmande te wutuma ko ci feneen, wutuma ko ci keneen. Maa ngi wut ak wallu, maa ngi ñaan nga wallu ma, maa ngi ñaan ak wallu ci yow Yàlla, ci sa yërmande laa koy ñaan. Maa ngi la koy ñaan nga wallu ma yow Yàlla, def tawassul ci sa yërmande. Te wallu googu may wut, wutuma ko ci keneen, wutuma ko ci saa baay, wutuma ko ci saa maam, wutuma ko ci saa sëriñ, wutuma ko ci docteur, wutuma ko ci ntug àdduna mbaa ntug diine. Wóor na ma ne amul kenn koo mën a wallu ku dul yow. Kon nag maa ngi wutu wallu ci yow, di def tawassul ci sa yërmande ju bari ji. Maa ngi lay ñaan nga wallu ma, bi rahmatika astaxiisu, ci sa yërmande dong laay ñaan ak wallu. Aslih li shani kullahu, maa ngi lay ñaan samay mbir yépp yag ma Yàlla nag ma leen defaral samay mbir yépp. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, mu ngoog, te Yàlla boo ma bàyyeeg sama bopp lu tal ni xefa xippi. Yàlla ngay waxal di, Yàlla ngay waxal di, xanaa kon war ngaa fexe ba teewlu Yàlla. Mu ngoog, Yàlla boo bàyyeeg sama bopp lu tal ni xefa xippi. Am na riwaay yu wax wala laa takilni ila nafsi wala ila ahadin, bul bàyyeeg sama bopp ma bàyyeeg kenn ci nit ñi. Fa innaka in takilni ila nafsi takilni ila daafin wa awratin wa dambin wa xatia.
Saa boo ma bàyyee ak sama bopp rek ak ku ma mën a doon, danga may bàyyee ak ku néew doole. Man ku néew doole la, ku bari bàkkaar la, mu nga ku bari tooñ la. Soo ma bàyyee ak sama bopp day, kon na nga bàyyi maa ku néew doole ak bàkkaar, mu ngoog ak ay njuumte rek. Te man wóoluma lenn lu dul si yërmande ji. Mu ngoog ñaan yooyu boo demee ci téere diine ji, boo demee ci Madaariju Saalikiin Seydina Ibnul Qayyim al Jawzi ma nga fay nettali, nee na mi ngi jële ci sëriñam bu ñuy wax Ibnu Taymiya. Sénégal nag man sawaruma ci tudd fi ay sëriñ, ndax daal da ngeen a bari ay wuute, bari ay coow, bari ay wax. Ay waay waay, bàyyi leen xulo yu bari yi. Ay waay waay, jàng leen alquran te jàng diine ji te jëfe ko te woote ci, te bàyyi tooñ yi, bàyyi tooñante gi, bàyyi xasante bi. Xas sa mbokkum jullit moo xam ne weñ wu ca dal dee, wala sax nga ne moom ay béefar la, ma nga ca naari jahannama. Ay waay waay, diw nga jahannama wala diw nga aljana, loolu teel na. Demagunu fa, nan bàyyi ba dem fa, nan Yàlla yóbbu aljana nun ñëpp, baal nu suñuy bàkkaar. Man daal dama bëggoon réseaux sociaux yii, waxante yu ñaaw yi ñu ci waxante, ñu soppi ko doon jàngale ci diine. Ku yëkkate ci kàddoom rek fekk day wax Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, wala muy wax lu aju ci loolu, lu koy gën a leeral mbaa lu koy gën a tas. Sayyidina Ibnul Qayyim al-Jawzi day moom nee na daal sëriñam bu moo ko ne fexeel ba boo jullee suba faj ñaar raakaay fajar rek nga wax yaa xayu yaa qayyum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaxidu aslih li shani kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn 40 yoon. Diggante fi ngay sëlmale, fi ngay jullee ñaar raakaay fajar ak fi ñuy liqaame. Nee na boo ko dee def daal, nee na loolu Yàlla dina la dundal sa xol, te nee na loolu expérimenté nañ ko ba mu sax ba mu wér. Ginnaaw nag da ngeen a bari wuute, ñee nga naan waaw loolu moom fokk yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam. Ah, boo ne ah Yàlla kay moo ko waxal boppam, moo ne walillahi al asmaul husna fad'uhu biha, te lii asmaul husna la, ñu ne waaw d'accord waaw, waaye kon 40 yi nag moom fu mu jóge ak waxtu woowu nag fu mu jóge? Ah, xaj na ñooñu dañoo xam loo xam ne li dañoo xam fu ko diina ji, dañoo xam fu ko diina ji tere. Xëy na Sayyidina Ibnul Qayyim al-Jawzi daa war a ñëw ci ñoom bokk jàng si waat ci ñoom. Xëy na Ibnul Qayyim al-Jawzi ak Ibn Taymiya daa war a ñëwaat ci ñoom bokk taalibi wu ci ñoom, ñu jàngalaat ko daal diina ji. Am na ci ñun ñoo xam ne dëgg-dëgg dañuy exagérer. Moom daal mu ngi noonu, jëleel naa leen ko ci téere diina ji, Madaariju Saalikiin. Ñaar ngeen di doon rek, ki ko bëgg ak ki ko bëggul. Ki ko bëgg na jël te jëriñu, ki ko bëggul na bàyyi. Mu ngoog lenn rek la, lenn loo xam ne sax nit ñi d'accord nañ ci, man xaw ma ko. Alquran sax may wax sama borom Yàlla di sifati zaatam, da nga koy jàng gëm te lii moo féete kaw lépp. Nga xool ci réseaux sociaux yi gis ab dof bu ci teg ay tànkam, nga xool ci Amérique gis ab dof bu naan damay tal kaamil bi. Mu ngoog gis ñeneen ñoo xam ne dañuy dem bind yeneen i kaamil. Kon lenn lu ñaari nit mën a d'accord wala lenn loo xam ne amul ñaar ñu ci wuute amul. Yàlla sax kam amam gi salla amam gi sax ñii dañ naan Yàlla am na, ñii naan mooy Yàlla anam Yàlla ndara xiin la. Xam ngeen ndara xiin mbokki jullit yi. Mu ngoog nit ñaa ngi noonu, dañuy wuute rek, dañuy wuute rek. Li ci day waar mooy ci biir wuute bi dañ ciy woote, kenn ku ne la nga ne da nga cay woote, waaye bu àllaaxira ki war a woote dana dajale nit ñi ñëpp. Waaw, ñëpp daal day ci kanam ñoo xam ne moom rek moo war a woote. Su boobaa dana wax li mu bëgg, li mu bëggoon, te wax na ko léegi. Su boobaa nag ku ca jaaroon yaa ngi ci jàmm, ku ci jaarul woon nag da ngay nekk ci fitna joo xam ne dara du la ca mën a génne, du daraja, du juddu, du alal, du xam-xam, du mbooloo, du ndogte ko mën a wax, du diw laa àndaloon, du salafi laa mbaa suufi laa. Yooyu yëpp ay fent la yoo xam ne noo ko fent. Nun li ñu Yàlla tudde mooy almuslimuun, lim nu sant mooy nu jaar ci ay waxam ak lim yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañ ci Yàlla jaarale, yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla jubal, yal nañu Yàlla baal. Waxtaan wi gudd na, waaye lu mu gudd gudd, ku bëgg a jëriñu rek nga jëriñ ci la nga soxla. Boo jëriñoo ba doyal bàyyi, sa morom jëriñu ba doyal bàyyi. Yal na Yàlla boole warlu njëriñu àdduna ak àllaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.